Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp buñ tiitee maa leen di ramm. Maay
أني إبراهيم لا هلاله هلال بدال العين جماله هلال بدال الناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمدا فتم لنا البشرى وأما نواله.
Ki nga xam ne ñoom ñëpp suñ teewee fa kanam borom ba, man rek ay xutba. Ñi ci des ñëpp dañuy déglu. Maay njëkk a wax, maay njëkk a yëngal bunta aljanna, ñu hubbil ma, ma dugg maag sama xeet ñi ne.
Alhamdulillahi munsil xalqi min adami summa salaatu ala almuxtaari fi lxidami. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri lxalqi kullihimi. Bokki jullit yi, bokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi le, weer wi nga xam ne alamul islaam ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di ko fuglu bu baax. Ndax lan? Ki nga xam ne moo feeñoon ci weer wi ak lim feeñal wala ak lim isi jëlee ko ci boromam tabaraka wa taala. Te mooy lan? Mooy jël nit ñi delloo leen ci nite. Waaw, ab yonentu lool rek la. Ab yonentu boo ko déggee mooy koo xam ne bi muy ñëw dafa fekk nit ñi génn ci nite, te nit dafa war a nite. Suñ génnee ci nite topp seen bakkan, mën nañoo dem ba yàqu, yàq keneen. Su ko defee Yàlla dal di yónni, tànn ci seen biir kenn, mu yónni ko mu ñëw pour delloowaat leen ci yoon. Mel ni yow mu jiital ay xar ak bëy di leen sàmm, jëme leen ci dëkk. Ñu dem bem yàgg ñu jàdd ci àll bi, tàqale ko, dégg nga, dugg ci tooli jàmbur yi, nga ebal kenn mu daw dem jàggi leen, delloowaat leen ci kaw yoon wi. Loolu mooy liggéeyab yonentu. Su la neexee mën nga koo misaal ci baykat. Mu ngi mel ni bi nga jiyee tool bi ba mu sax, nga yebal fa ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw di bay ñax mi pour bàyyi fa gàncax gi ndax mu mën a màgg, ndax ñax mi su màggee ndoor ak gàncax gi daf koy delloo gannaaw, ba tax na doo am meññet mi nga soxla. Su ko defee kon ab yonentu yi tamit dañuy bay ci tooli xol yi lépp luy tilimal xol ci diggante rëy ak kiñaan, soxor, dañuy fexe ba génne ko pour delloo waat nit ci cosaanam, moo xam ne gënante amut lurut ne rek jëmmi Yàlla ji moom lay gis ci lépp lu mu gis. Loolu mooy liggéeyam ab yonentu. Xam nga doomu aadama moom dafa soxla boppam, nit ñi dañ koo soxla. Waaw, moo tax bu baaxee dafay baaxal boppam ba pare baaxaaleel nit ñi, nit ñi am njëriñ ci moom, mooy ñi njëriñu ci moom. Comme ni nga xamee ne doomu aadama bu yàqoo dafay yàq boppam ba pare yàqaaleel ñeneen. Xam nga tey nit ki su fekkee dafa yàqu, xam nga moom ci boppam yàqu na, waaye léegi ana famille waroon naa liggéey ba jëndal leen saako maalo, tey mënu ko ndax yàqu na. Kon famille bi ñàkk nañ saako maalo boobu. Waroon naa liggéeyal réewam ba nekk ab ministre, wala mu nekk président, wala ab député, wala mu nekk am njiit ci koñ bi di jiite dara ci diina ji, ba mu yàqoo ndax mënati na loolu, mënatut ko. Su boobaa nit ñi ñàkk nañ foofu. Loolu moo tax ñi ut li ñuy tuddee government, ñuy gouverne nit ñi di leen contrôle ci yenn yi, nga Nga xam ne dañuy bañ buñ ca duggee danañ yàqu, te buñ yàqoo ñoom du wut ñoom rek ñooy yàqu, waaye dañuy yàqu ba pare nit ñi dañuy perte waale ci seen yàqu gi. Doomu aadama fooraay boobu la ko Yàlla jox, ndax moom mooy xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Su ko defee nag loolu moo tax weer wi ki ci feeñoon moo tax ñi firi téere bi ñuy tuddee Burda, nga xam ne Muhammadul Busiri moo ko liggéey. Boo tey jàkk yu bari soo leen dégloo buñ jullee gaye ñu ngi koy jàng. Ni am nag kilifa yoo xam ne dañoo laajoon ne nañ leen ko leeralal wala ñi leeralal leen ci lenn ndax ñi xam lan la sëriñ bi di wax ci téere bi. Kon ñi ngi ci Burda. Borom sëriñ bi Muhammadul Busiri waxoon na ne wala tuti minhuma xasman wala hakaman fa anta taarifu kayda al xasmi wal hakami. Lam doon aaya mooy nga bañ a topp bakkan ak seytaan. Waaw, xasman mooy bakkan, mooy xulookat bi, hakaman mooy attekat bi ak fu mu mën a jógee, attekat bu jeng bi. Dégg nga, ndax mu ne bakkan fu mu toll mu ngay xuloog yow. Waaw, léeg-léeg daf la dee bëgg a dugal ci loo xam ne soo ci duggee daanaka du la arrangé, foofu da nga fay xuloog moom. Su ko defee roxo gi ak xol bi ñoom ñooy ànd di defanteeg moom. Waaw, ndax xam nga bakkan moom bëggu dara, bakkan moom da ngay xeex ak moom rek. Soo xeexee ak moom daal loo ko dugal bu yàggee rek mu bëgg loola. Waaw, loo ko dugal bu yàggee rek mu bëgg loola. Waaye bu dul loolu boo ko booyalee rek dafay dund ci dundin boo xam ne du baax ci yow, te bu la yàqee yàqaaleel famille bi, bu famille bi ñàkkee réew mi ñàkk, bu réew mi ñàkkee adduna bi ñàkk. Loolu moo tax bakkan am solo lool. Sëriñ bi nag bi muy jeexal bunt bii ñu nekkoon, nga xam ne daf doon wax buntab tilim tilimi bakkan, daf ko jeexalee ak ñetti bayit yi ñuy dooree tey. Ñetti bayit yooyu dafay wax di xeeb boppam, di tuutil boppam, muy lu am solo. Maanaam moom mu ngi wane moom ci boppam moom sax pour bañ a gis boppam ne li mu wax am na solo, mu ngi tuutil boppam. Ndax nit ki waxtu woo tuutilee sa bopp ci kanam nit ñi, wane ne Yàlla rek ay ponkal, su boobaa ci tuuti googa ngay ponkalee yow. Waaye waxtu woo rëyalee sa bopp ci kanam mbindeef Yàlla yi nga xam ne feeñu waaye Yàlla lañ ci kaw suuf, su boobaa loola moo lay tuutal. Moom la sëriñ bi di wax ne astaghfirullaha min xawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan li si huqmi. Sëriñ bi mu ne astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, min xawlin ci wax, bila amalin ci lu jëf. Man maa ngi wax rek, waaye wax ji xandu dëgg jëf. Xam nga wax ju xandu dëgg jëf amul njëriñ. Waaw, maanaam yow Yàlla du fay wax de, bàyyi jëf, déedéet, jëf dafa am solo. Kon nag sëriñ baa ngi tuuti boppam di wax ne moom de mu ngi jéggalu Yàlla, ndax moom lim la wax nii lu muy rafet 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 boolewut koog jëf. Mu ne laqad nasabtu, dëgg-dëgg man askan naa man Busayri, dégg nga, naslan doom li si huqmin ñeexal jigéen ju jirmel wala lu dul jur bii ci moom. Lu mënta am doom nga xam ne dafa jaasir wala dafa jërmel, xaskan naa ko doom. Kon doom ji dëkkal naa ko ci koo xam ne duy jur, loolu mënta nekk. Ku dul jur nga ne moo jur doom ji. Kon man maa ngi wax wax ju rafet ba ñépp di iskey naan ndaw wax ju rafet, te man li maa wax yëpp du ma ko jëfee. Loolu de maa ngi koy jéggalu Yàlla. Xam nga lii de, lii kay tuutal sa bopp rek la, tuutal sa bopp rek la pour wan nit ki ne bum di gis boppam ci lum def, na jàpp na rek benn ndaw la bu Yàlla yónni na ko demal nga def. Su ko defee képp kum jàkkaar leen di la dimbale wala mu lay wax lu baax, di la advice, bu la xoolee rek dafa war a gis fe complète bi Yàlla bi mu sol ci kooku, ba nga xam ne yow da ngay gëm ne yow li ngay def nii ak li ngay wax ci lu baax Yàlla nga koy jox wala moom nga koy wax. Moo tax nga gis olof sax moom da ngay dégg mu naan la am Yàlla jox la. Lu tax muy wax am Yàlla jox la? Yow miskin bee fi taxaw ak yow miy joxe, léegi moom bi mu la koo jox au lieu que mu ne la am ma jox la, waaye mu ne la déedéet Yàllaa la ko jox. Loolu xam nga jàngat bu rëy mu fa de. Am lii ma lay jox nii Yàllaa la ko jox.
Loolu jàngat bu rëy moom fa de. Waaw, loolu mooy feeñuwaay nit kooku ci sa kanam. Yàlla moo sol complet am ñàkk boobu ba tax boo koy jox wala nga koy dimbale rek, da ngay gis ne yow miy joxe, dégg nga, yow li nga amee moomu la ko, Yàllaa ko moom. Mangoo léegi yaa ngi koy jox itam, waaye Yàlla ji kon da nga delloo paaka bi ci mbar mi rek, da nga delloo paaka bi ci mbar mi rek. Loolu amul dara lu ci nit di puukarewu di. Loolu moo tax sëriñ bi di wax ne astaghfirullaha min qawlin bila amalin. Man de maa ngi jéggulu Yàlla ci wax joo xam ne àndut ak jëf. Mu teg ci ne amartuka al xayra lakin ma tamartu bihi wa ma staqamtu fama qawli laka staqimi. Amartuka, maa ngi lay digal alxayra pour nga def lu baax, lakin waaye ma tamartu bihi, man def ma ko. Waaw, man Busiri yi maa ngi lay dénk lu baax, dégg nga ni ma la dénkee lu baax pour nga def ko, waaye man du ma koy def. Wa ma staqamtu, man jubuma. Kon fa ma qawli laka staqimi, lu tax man ma lay wax waxi jub, jubal jubal jubal, te man jubuma. Ah, man de kon danaa nekk sondeel. Waay sondeel mooy koo xam ne dana tàkk di niit, ñépp di gis, waaye moom mu ngee lakk boppam. Moom li mu bëgg a wax fii rek mooy ne moom li muy santaane ci lu baax nii yépp, ci moytu bakkan bi, ci fonk bakkan bi, ci jooy, ci réccu, ci dellu ci Yàlla, moom loolu defu ci dara. Waaye xam nga ne kay kii dafay tuutal boppam, waaye Busiri yi kay ku ne xam na ne wax ju rafet ji ku ko wax, ah, wax ji rëy na, am nañ yaakaar ci yow. Waaye dana ma jàngal, man jàngal la yow miy déglu, loo defati lu mu rëy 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 rëy, gisal Yàlla rek ne moo la yónni rek, Yàlla ngay defal rek. Waaw, Yàlla la sant ngay def rek, gisal loolu. Moom loolu la bëgg a jàngale ci téere bi. Man daal digal naa leen lu baax, waaye man defuma li ma leen digal di. Man de xaw ma lu tax jub ma ba pare di leen wax jub, jub leen, jub leen, jub leen, jub leen, te man jubuma. Xam nga Busiri bu waxee lii kay jàngale rek moo fa nekk. Sëriñ bi ne wala tasawat xabla al mawti naafilatan walam usalli siwal fardi walam azumi. Waaw, bayti bi mu jeexalee bunt bi def ne wala tasawattu, mosumaa yóbballu, xablal mawti, njëkk sama dee, naafilatan, benn ndollal. Man mosumaa def benn naafile, benn ndollal mosuma koo def. Walam usalli, mosumaa julli, siwaa fardi, lurut farata. Walam usalli, mosuma oor lurut koor ak farata. Xanaa gàttañ lu ne ci jaamu Yàlla, koo xam ne yow julli farata yi rek ngay julli, doo naafile, yow doo oor koor ak naafile, mos laa def benn mbaax gudul julli farata ak koor ak farata njëkk ngay dee. Seetal ni mu tuutalee boppam rek, xoolal loolu. Te yow xam nga ne Busiri yu kay lim def nii dara gënu koo nekk naafile. Ndollal mooy lan? Du mooy wax lu baax. Ndollal mooy lan? Du mooy gannaaw farata yi nga naafile. Ndollal mooy lan? Gannaaw oor weeru koor nga teg ci yeneen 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 bis di ko oor. Ndollal mooy lan? Gannaaw demet lu baax boo defee farata yi la nga cay teg, loolu mooy ndollal. Waaw, léegi Busiri yu téere bii mu taalif, adduna bi yëpp di ko jàng, ndax du ndollal? Kon kay ndollal la. Moom mooy xeeb boppam nii rek, di tuutil boppam rek, di tasxiir, di tuut. Waaw, nit da melokaan bu am solo la, melokaan bu am solo la. Mooy nit koo xam ne li ngay def yépp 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 yépp, yaa ngi koy def rek tey gën di xeeb sa bopp rek, jàpp ne man li may def ni isiwaale wu ma ko fi woon, te bi ngay judd man laa wax. Kon bu amee xel bay laa bi bay laaxee biir doomu aadama yi, foo ko jëlee? Bi ngay judd isiwaale wala alal, soo amee alal ba mën ci dimbali, foo ko jëlee? Léegi nag tuuti googu ngay tuuti sa bopp, loola moo lay yëkkati ci kanam Yàlla. Moom la sëriñ bi di jàngale fii rek. Man mosuma def benn naafila njëkk may dee, man mosuma julli lu dul farata yi rek, mosuma or lu dul farata yi. Xam nga farata nag moom ne man la ko ñàkkaa def, ndax loolu boo ko deful bokkatoo ci diine. Kon moom dafa mel ni dafa bëgg a wax ne moom farata yi daal boo ko defee rek moom jeexal na ci. Waaye ñun xam nañ ne daf ñuy jàngal, waaye kay burda bii ak hamsiya ak yeneen bayti yoo xam ne abyaat yoo xam ne def na ko ci tagg yonentu, ci wax ci nit ñu baax ñi, ci tagg alquran, loola kay lu ko gën a nekk naafale amut. Loolu ndollal lu rëy la di. Moom gisut ne ndollal la ngir xeeb boppam, waaye ñun ñooy gis ne ndollal la. Kon buntu baango bunta bakkan la, bunta xeeb bakkan, dégg nga, tuutil bakkan, bañ koo topp, Mu yóbbu la ci ay jafe-jafe. Bunt boobu moom lañ doon mottali. Su ko defee dañuy ñëw dugg nag ci bunt bi mooy faslu saalis, mooy buntab ñetteel bi fii matxi nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci tagg yonentu Yàlla Muhammad. Waxoon naa la ko ci njëlbeenu téere bi. Boo ko seetee bi mu dooree daf doon wax ay xàlli Medina yaag ay garabi baan ak ay montagne xalam, lu nekk muy wax mel ni koo xam ne xamula fi nga jëm. Waaye nag egsi na ci ki ko taxoon a jóg nag léegi. Ki ko taxoon a jóg moo doon tagg yonent bi pour wax mbaaxam. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa ngi préparé gàmmu, nga xam ne kon gàmmoo ngoo mooy wax rek mbaaxi yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Kon ñu dugg ci buntam.
Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp buñ tiitee maa leen di ramm. Maay
أني إبراهيم لا هلاله هلال بدال العين جماله هلال بدال الناظرين جماله هلال ربيهم فيه جاه محمدا فتم لنا البشرى وأما نواله.
Ki nga xam ne ñoom ñëpp suñ teewee fa kanam borom ba, man rek ay xutba. Ñi ci des ñëpp dañuy déglu. Maay njëkk a wax, maay njëkk a yëngal bunta aljanna, ñu hubbil ma, ma dugg maag sama xeet ñi ne.